Tuubaak Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fum ci rek teralal.
Asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internetu Tivaouane 7 TV, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di wax ñi ngi kontaan ci ñëw bi nu ñëw fii Thierno Mamadou di la ziar si, ànd ak équipe bu Tivaouane 7 TV bi yëpp pour ñëw gën a sàkku si ñaan, ziar si, nga ñaanal ñu Yàlla, Yàlla barkeel liggéey bi, Yàlla barkeel Tivaouane 7 TV. Looloo taxoon tey ma ni ba ma ko Mouhamed waxee, man ko kon man dong du ma ñëw, dinaa def équipe bi yëpp ñëw, ndax Thierno xam ni du ñun kase. Moo tax ñu ànd ak Pape Souley, ni ko moom ni mu ko waxee sànq, jóge ba Kër Massar, bàyyi yitteem yëpp ñëw, donte guddi na ndax fa lay delluwaat. Xaadim Wàdd, Njoogu Fall ñaa ak moom sa turandoo ak sunu jigéen bee di soxna Madeleine. Te am na ñeneen ñoo xamante ni dañoo sore mu tax ñëwuñu, ku ci mel ni soxna Ngone Diagne ca Tiwaawan ak Mouhamed Ñing mi ngi université, xam naa étudier ko téye. Moo tax ma teggil leen loolu, ñi leen jaru ngeen di ñëw, ñun ñi xam te ni jege nanu, nanu ñëw ziar si la. Wax ni Tivaouane 7 TV di l'information religieuse d'ici et d'ailleurs, boo xamante ni liggéeyal diine jekk tax a jóg, liggéeyal këru diine yi, ndax ni ko maam Abdou daan waxee naan Touba, Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaakal laa yéen kum ci mënti doon teralal. Kon ñun ñi ndaw di jéem as tuut ci li nu mën créer lu mel nii ngir yéen mag ñi, bu ngeen demee ba mënatoo leen, Yàlla na yéex, ngeen gees seen ginnaaw, xam ni bàyyi ngeen fi ndaw ñoo xamante ni ñu ngi taxawlu diine ji, ñu ngi taxaw tarixa yi. Ndax tey kii bu nekkee Tijaan, Sëñ Xaadim mi ngi bokk Touba, soxna Madeleine mi ngi bokk Touba, kon mi ngi wane ni yamatul Tiwaawan gi ma doon wax rek, yamatul Touba kase, ba ci chrétiens yi am nañ ci wàll. Ndax ndaw bu nekkee ci lu mel nii dafay baax ñu am mag ñi mel ni yéen seen suñu wet, bu ñu gëstoo gis leen, ngeen gunge ñu, xelal ñu, ñaanal ñu ci Yàlla. Ndaxte dañuy jéem, ñii ñëpp ay élèves lañu, dañuy fortaatu suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm yi ngeen ñi may, mën a jënd yenn matériel yi, mën a jënd yenn bagages yi sew yi, ngir rek ku nu gis xam ne ñii kat ay ndaw yi Pastef lañu ci diine ji, ay ndaw yi Pastef nañu ci seen tarixa yi nu bokk. Ndaxte wax ma sa ndawi réew, ma wax la sa magi ëllëg. Ndax li Sëriñ Abdou Aziz Al Amin daan wax naan nit boo nekkee ci mbir, lu mu jaral sa noon pour mu yàqu, yow na la ko jaral pour mu baax. Kon ñun lii daal moo nekkoon kàddu yi pour ziar si la, nga ñaanal ñu Yàlla, Yàlla dolli ñu sutura, dolli ñu wér, ba fi ñuy dégg télé yi mag yi ñu dégg fa Tivaouane 7 TV, ndax loolu rek moo ñu ñor. Ñu ni woon nag nanu ñëw ziar si la, nga wax ñu ban message nga ñuy jox ñun ndaw ñi. Loolu daal la nekkoon tey sunu tànk fii ci yow pour ziar si la. Ma bàyyi laa kàddu gi rek, nga am kàddu yoo ñu mën a dénk yi ndaw yoo xam te ni daan ko mën a yóbbaale, mu nekk njëriñ pour ñu ñuy seetaan ak pour ñun ñii, incha Allah.
Gannaaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di wax yërmande Yàlla ne nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabam yépp, waaye nekk ci waliyu yàllam fi mu doore ba ila yawmil qiyaamati, ba àddina jeex, pour bañ a tudd kenn, ndax boo ko waxee noonu rek dugal nga ñëpp, mooy ñi jiitu woon, ñi ci digg bi ak ñi nga ñi àndal ci jamono bi ak ñi ñëwagul. Noonu lay mbiru Yàlla di doxe ba àdduna xëy jeex takk. Kon nag yërmande Yàlla nekk ci ñooñu ñëpp, waaye Yàlla jàmmal ñu, jàmmal bépp mbindeefam ci kaw suuf. Moom jàmm, moo xam jàmm, moo am, moo xam lu baax, lu baax ci doomu aadama yi wala ci mbindeef yi. Yàlla nañu ko Yàlla defal te muy jàmm. Yàlla def jàmm tamit ci Sénégal, defal ñu jàmm ñun ñëpp.
Di sant Yàlla nag bu baax, di leen sant, di leen delloo it ziyaar, di leen wax alhamdulillahi rabbil alamina, di ci sant Yàlla bu baax a baax. Ndax lu tax ma wax loolu, xaw ma ndax fii ngeen dooree woon, xamuma ko, waaye nag xam naa Babacar moom bi mu ñëwee fii toog fii, man ak moom ak Yàlla, yaakaar naa ak Mouhamed Male, ñu toog fii nii boobu yaakaar naa xaw na yàgg tuuti. Mu am mébét boo xamante ne waxoon na ma ko ci lu jëm lii. Te boobu ak léegi mu war a mot 2 at. Te kon xam nga ni yàgg na. Te lang ma waxoon tamit mooy loo xam ni koo ko wax rek te muy nitu Yàlla wala muy ku baax wala muy bëgg lu baax, boo ko ko waxee def ci def yitteem. Ba taxoon ni nga ko waxee woon nga amoon ci fulla bu baax, amoon ci fayda bu baax, te mu nekkoon lu baax it nga wax ko ci ak man. Man it wax dëgg Yàlla ma gis ci suma bopp. Ndax nit bu fekkente ne da nga nekk ci daara wala nga nekk ci tariqa wala nga nekkal ñu baax ña, ba xëy am ay xale yoo xamante ne ñoom say doom sax lañu wala say jarbaat lañu, ñëw indi la lu baax loolu lu jëm ci diine. Bu dee yow li ngay woote ci diine dëgg la, la la war rek mooy nga kontaan si bu baax a baax, ba pare tamit nga ñaax leen ci loolu. Loolu moo ci am solo. Ñaan lool leen tamit boobu, te Yàlla xam na ni maa ngi doon séentu lii, Yàlla def ci barke. Te incha Allah yaakaar naa Yàlla dina ci def barke ji, ndax bu dee man benn laa gisoon wala ñaar, léegi mu nekk ñeneen ñoo xamante ne ñi fi nekk ak ñeneen ñu ñëwagul, amaana mu nekk beneen groupe boo xam ni yéen a ngi koy wër. Ndax yaakaar naa bëggu leen ci dara lu salte wala bëggu leen ci dara tamit lu koy tilimal. Moo tax boo bëggee groupe bu baax, comme da ngay tànn, dafay jafe pour nga am lu baax loolu, du dëgg. Waaye nag Yàlla na leen Yàlla tànnal yu baax yooyu rek. Te nag ci biir tànn boobu ngeen di tànn it, comme ni ngeen ko defee nii rek ngeen koy defee. Bu leen ci xool kii fii lii fii la bokk, kale fale la bokk, yooyu amul ci diine. Ci diine amul, ci diine amul, ci lislaam. Boo leen bëggee seen liggéey jag, mu nekk liggéey boo xam ni dafay jaar yoon te mu bañ a mu wuute ak liggéey yi fi nekk, da ngeen di jël seen yoon boo xam ni amul benn yoon bu ko nuru. Kon nag boo leen ko defee rek, yaakaar naa incha Allah seen mbir àddina bi yëpp dinañ ko naw. Te bu fekkee ni nag def ngeen loolu, mu nekk lu baax loolu, mu nekk lu yiw loolu, mu nekk lu jub loolu, kilifa yi ñu baax yi di leen di ñeme. Xam nga léegi lii nii kilifa yi bàyyeewuñ ko léegi nit ñi de dañuy seetaan lépp lu ci xew rek, dañ koy seetaan. Ñu ngi ci réseaux sociaux yi di seetaan, ñu ngi ci télé yi di seetaan. Ndax bu njëkk ba ñoom dañ leen doon indil rek di leen wax, waaye tey nag ñu ngi seetaan, xam nañ li ci nekk yëpp. Ah, kon nag bu leen Yàlla nattoo ngeen jël yoon bi te muy yoonu siraatal mustaqim, ndax yoonu nitu Yàlla yi la wala yoonu Yàlla la. Ah, boo leen jëlee yoon boobu, man de li ma gis fii ci biir Sénégal, bu dee yoon boobu rek ngeen jël te boolewu leen ci dara dara tamit loxiwul seen bët, changé wu leen, bu soobee Yàlla kilifa bu nekk dina leen ñeme, te yéen it di ngeen ñeme kilifa bu nekk, te loolu rek a am solo. Loolu nag mooy diine. Diine mënoo koo wax nga génne ci nitu Yàlla yi fi nekk wala kër diine yi fi nekk, ndax ñoom fii la ñu fekkoon, alhamdulillahi, seen baay yi ak seen maam yi, waaye ñooñu ñu àndoon ak mbooloo, mbooloo boobu kenn gisatu leen tey, waaye seen doomu mbooloo boobu ak ñoom seen doomi ànd ba ñoom ñoo fi nekk. Am na ñoo xam ni tamit alhamdulilah ñu ngi ci jamono bi, waaye moo am ñoo xam ni tamit ci biir kër nitu Yàlla yooyu tamit, ah, xale ay xale yu ngay judd, ñu ngay judd, xale yooyu nag bokk ci biir kër yooyu, mu am ci ñoo xam ne ah dañ leen tarbiya laata ñuy juddu. Ndax tarbiya dafa bari ay fànn. Tarbiya bu dee sa baay wala sa maam wala sa nijaay wala sa yaay Dafa jote loon ak nitu Yàlla, liggéeyal ko. Ci biir liggéey boobu ci lay nitu Yàlla boobu di tarbi ruuxam laata moom ci boppam muy ñëw ci àddina. Donc Yàlla na ngeen bokk ci ñi ñuy tarbiya abaa ngeen di ñëw. Te yaakaar naa xaw na ci nuru nag. Waaw, ndax xëy baax nit dafay yaakaar ni yomb na waaye yombul de. Jéem ko tamit nit dafay yaakaar ni loolu yomb na waaye yombul. Xëy baax yombul, waaye jéem ko tamit pour baax tamit yombul. Déedéet, dafay am fu fi lay jaarale rek nga baax ci kàttanu Yàlla. Kon nag loolu mooy mbiru alhamdulillahi wàllu diine, ci wàllu islaam, ci wàllu tamit bëgg baax ci li ma yaakaar. Bu dee dafa am loo xam ne danga ko bëgg laaj tamit, ah ba tey maa ngi ma wala.
Ah waaw, macha Allah, dafa mel ne léegi kay moom xanaa nga defal ñu ñaan rek.
Waaw, ma dolli leen ci tuuti ngir mbiru affaire xale yi, ndax ay xale ngeen. Tamit jamono bi toll na foo xam ni yàqu na yàquwaay boo xam ni képp ku Yàlla dimbaliwul du rëcc, ndax lii yàq yëpp jege na nit ñi, jege na mag ñi, sakante mag xale yi. Ah lii nag boo leen ko tëggiwul, bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi ci baax rek ngeen di teg seen tànk. Lenn rek li ma laa leen di wax, dem leen di ñaan ngir Yàlla ak jëmmu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ci def dara loo xam ni dafay woroo ak yéen li ngeen commencé. Incha allahu rabbi boo leen ko deful, li ma leen wax bee boo ngeen takk ko, bu soobee Yàlla ak seen ñaani waajur ak seen pas-pas ak ñun suñuy kontante, Yàlla dina leen defal ndam ba ngeen yàgg fi nga xamante ne yaakaaroo leen ko. Waaw, ndax band tamit boo leen def rek denc leen ko, ndax mamam dina ñëw. Ngeen jub, ngeen jéem ko, même bu fekkente nekkul sax à 100% ay xale ngeen, waaye ngeen jéem rek. Jéem leen laajte seen diine, den leen jéem leen laajte seen sharia, jéem leen dëggu ci li ngeen di def. Te gis nga li Yàlla santaane mooy yi nga xamante ne moom la Yàlla santaane, mooy yi mooy juróomi pënk yi. Boo leen ko gisee ci ki ñuy woowee sëriñ, tey leen baax na. Boo leen ko gisul ci sëriñ, wuti leen ku baax ngeen tee ko, ndax li Yàlla santaane moom paasewul juróom yi, mooy yi ngeen xam ci ponk diine yi. Bu jarul ma koy lim. Waaw, loolu nag foofu rek la nit borom xel, ku bëgg dara, ku bëgg baax, kuy séentu dara ci Yàlla ëllëg, wala muy séentu ci ëllëgam dara, foofu la war a teg tànkam. Yàlla nag dafa wax ni waxambaane wala xale, moo xam bu góor wala bu jigéen, bu ma joxee doolem ak ni mu nekkum waxambaaneem ak sembe sembe, xaw ma nu ñu koy waxee, maanaam ak doolem bu baax a baax bi mu nekkee xale, mu téye ci boppam, man dinaa rafetal màggaayam. Incha allahu, Yàlla moo ko wax. Kon nag góor ñi nga gis ni nga gis leen ñu rafet tey, nit ñi di leen seetaan ak di leen bëgg, dañuy defaroon seen ndaw, moo xam jigéen ñi, moo xam góor ñi la. Donc Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla sutural leen, Yàlla defal leen jàmm, defal ko mboolem jullit. Rajo bi tamit Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba alhamdulillahi ngeen ubbi ci télévision bu mag boo xam ni àddina bi yëpp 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 moo koy seetaan. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Góor yu baax li baax ñi, indi leen ci biir groupe bi. Jigéen ñu baax ñi, indi leen ci groupe bi. Incha allah fii Touba, Tivaouane, Ndiassane, Sénégal yëpp ba Fuuta, foo leen ci mun am moyen pour dem ko, def leen ko. Foo leen déggoon nitu Yàlla juddu na fa wala jaar na fa, Wala comme alhamdulillahi li ñuy woowee muy yenn cosaan yi. Fexe leen ba couvrir ko rek.
Incha allah.
Yëpp dafa bokk ci diine bi, waaye muy doon dëgg nag. Lépp loo leen di dugg tamit mooy li ñuy wax te ñi ñu baax ñi defoon ko. Lépp lu leen ci wax muy ay théorie di wax ay wax yoo xamante ne amu teguwul, amu leen ci benn dalil.
Teguwul.
Kooku moom bu leen ko boole ci seen affaire. Lépp lu leen wax moo xam dafa jóge ci kër diine yi wala kër cosaan diine yi wala fii nit ñi baax ñi luñ defoon, xool leen lu yenu maanaa ngeen dugal ko ci biir. Lépp lu yenuwul maanaa bu leen ko dugal ci seen biir, ndax day indi ay askita. Kon Yàlla na leen Yàlla defal sutura.
Amiin amiin.
Kontaan naa bu baax a baax. Yi bariwul sax li ma koy def, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko.
Wallaahi wallaahi.
Bari moom Mouhamed xam na ko. Yow am na lu ma la ci waxoon.
Dëgg la.
Kon nag bu ma ko defee rek seen pas-pas ak tax ak tamit da nga fi ñëwoon. Bii mooy ñaareel ba ñetteel yoon. Kon nag incha allah fi ngeen bëgg a jëm Yàlla dina leen fa yàggal bu soobee Yàlla, guddal fan yi, wéral cër yi, defal ñu ko ñun ñëpp ba ngeen ñëwaat fii ngeen nekk groupe bu rëy indi leneen ay yeneen caméra ak yooyu noonu incha allah ngeen fekk ñu ci si jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, mi ngi noonu, gis ngeen kàddu yi sëriñ bi yëkkati léegi, di kàddu dénkaane, di kàddu ñaax, di wax di dalal sa xel rek. Ndax nee na du nu gis kuy xas sëriñ ñu ko siy dugal, du nu gis kuy toroxal sëriñ yi ñu ko ciy dugal ngir am buzz. Ñun doxuñu ci loolu. Kon dégg nañu kàddu yi te yaakaar naa ñun ñi fi toog ñëpp dégg nañ ko. Kon di wax Pape Souley, ñu ngi lay gërëm yow it bu baax, di gërëm ñi ñu àndaloon ñoom ñëpp, ndaxte ñoom it ku si nekk bàyyi na si yitte, ndax pas-pas, ndax yitte. Sëriñ bi kontaan nañ lool ci kii bi, ndaxte xam naa liñ koy def sax barewul, ndax jotoon naa fi ñëw ñu waxtaanee ko incha allah. Waaye di la yëgal ni Tivaouane 7 TV bokk na sa biir tey, Tivaouane 7 TV bokk na sa njaboot, Tivaouane 7 TV bokk na ci lépp loo yëkkati mu jëm ci lii, ñun ñu ngi si biir. Ba bu déwénee incha allah ñu def ziar bi ñu fi daan def, Tivaouane 7 TV indi fi leneen, ñu couvrir ko, gis xalifa bi incha allah. Jërë ngeen jëf, ñu daal di tàllal loxo yi ñun ñëpp rek, ñu defal ñu ñaan incha allah.
بالمصطفى شافع كل
الخلق سبق إلى منتقي
بالحق، أزكى صلاة الله
وتسليمي على الذي بصر
بتسليمي وآله وصحبه
العراء وتابعين ثم الأولياء.
يا ربنا يا مالك
الكونين حين إلى شرف
الدارين، أمتنا الله على
دين النبي وحب شيخنا الإمام
طيبي. آمين آمين استجب
دعانا ولا تخير سيدي
رجانا، أرجو الأمان يوم لا
أمانا إلى لمن أمنه المولى.